Trait d'union ak dëkk bi, muy sëñ Abdou Mbacké. Ma koy nuyu bu baax, di ko ziyaara, di ziyaara njaboot gi. Jamono campagne nag dafa xaw a xat, du jamono joo xam ne mun nga ànd ak gàngoor gu toll nii di wàcc ci ay kër kilifa diine, loolu bokkul ak orma. Ñu bari nag ñi ngi naan bi ñu faloo ba léegi gisaguñ ma Daaru Muxti. Loolu li ma wax sëñ Abdou rek, li ko waral lu simple la, mooy li ma namm ci Daaru Muxti xajul ci ñëw ñëw bu gàtt. Moo tax ma ne ko su may ñëw dinaa ñëw ajjuma incha allah, jullee fi ajjuma, gontoog waa Daaru Muxti, fanaan fi, yendu fi samedi bi yépp ba ngoon ñu doog a dellu. Loolu nag lu ma dig waa Daaru Muxti yépp la, te bu soobee Yàlla bu élection yi passé dinañ ko def incha allah. Mu des nag Daaru Muxti dafa nekk ci xolu combat bi nga xam ne moom la Pastef xeex ba egsi fi mu egsi ñi. Dëkk bi, waa dëkk bi, rawatina yéen ndaw ñi, yàgg ngeen génn taxaw jàkkaarloog régime bi fi newoon nga xam ne pexe bu ne def na ko pour faagagal projet bi. Yàgg ngeen génn manifester. Bëri na ñoo xam ne ci doomu dëkk bi am na lum leen jural ci ñu jàpp leen, yóbbu leen, tëj leen, ba lu bëri sax yàqu ci seen santé. Bu mën cee tudd Pape Mamadou Seck mii nga xam ne moo ñu njëkk andi fii ci dëkk bi, boobu kenn xamuñu ci Daaru Muxti. Kon Daaru Muxti dama bëgg ngeen xam ni place bi ngeen am ci suñu xol, am ko ci projet bi, du place bu ndaw. Te nañu dem rek ba ci kanam ci li ñu wax yépp ci programme lu jëm ci tourisme religieux, cité religieuse yi ñu defar ko, defar bërëbu jaamukaay Yàlla yi, defar ay complexe yoo xam ne nit ñi dinañ fa mën a dal, waaye jàppale daara yi nga xam ne ci la ñuy defaree nit ñi. Defe naa kenn du ci ëppale Daaru Muxti. Daaru Muxti tam di dëkku mbay, wax nañ leen liñ ci fas yéene def ci mbay mi keroog bi ñuy def waxtaan bi fële ci Louga wala fële ci Thiès, nga xam ne Daaru Muxti dafa bokk ci bloc boobu. Waaye defe naa keroog bi ma waxee néewoon na ku dëkk Daaru Muxti te xam ne Daaru Muxti am na phosphate bu bari bu fi ne, boo xam ne fas yéene nañ ko exploité, mu doon njëriñu doomu Daaru Muxti, doon njëriñu Sénégal, balaa keneen di ci am ku jóge bitim réew. Kon suñu yéene ci dëkk bi bari na te yéene ko mérito ci seen taxawaay. La ca des nag mooy génn massivement. Gis nañu liggéey bi ngeen di def. Dama yàgg a wax ni Pastef parti mbooloo la, parti jàppante la. Tey ñëw nañu fii, seen coordonnateur wax na introduire candidat yi. Candidat yi nga xam ne ki ci nekk ci liste départementale ak ki nekk liste nationale wax nañu délivrer seen message. Waaye waxal nañu yeneen kilifa yépp, ndax maam Thierno ngi nii ci kilifa yi la bokk. Mënoon nañ ko jox kaddu, waaye suñu bëggee jox ñëpp kaddu day gudd, moo tax ñu lemee ko noonu. Waaye sama message mooy Pastef benn bopp la, ànd jàppandoo, xaajandoo, daanandoo la ñu xam ci Pastef, te xam naa di ngeen ko def fii Daaru Muxti. Kon fa woon na woon la ngeen def élection locale législative, ñëwaat làbbali ko ci élection présidentielle. Noonu la ñu bëggee nag bii pa Daaru Muxti nag da ngeen di bokk ci ñi ñuy sas sas yu kawe yi, parce que fi ngeen toll ci projet bi moo tax fii nu mu tuuti tuuti 85% la ñu bëgg ci Daaru Muxti, te xam naa Daaru Muxti nañu ko jox. Kon dem leen jëli carte électeur yi, loolu moo ci des. Dimanche bii di ñëw. Xam.
Ngeen tey la dimanche, dimanche bii di ñëw ci nëgëni si bu ñuy lim. Dama bëgg dimanche bii di ñëw bu ñuy lim commune yi nga xam ne ñoo ëppale score ci Sénégal, ñu ne Darou Mousty su jëlul P mi ngi ci ñett yi jiitu, ñett yi jiitu. Kon ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Gis ngeen li daje fële Mbàkke di ñu xaar, gis ngeen li daje Mbàkke di ñu xaar, te xam naa ne ñoom ña ngay xaar depuis 15 heures. Kon li ma leen wax rek, dinañ joxante dig daje ci lu yàggul. Ma ñëw passé 2 fan yu mat sëkk Darou Mouhty, ñu ànd waxtaan suñuy waxtaan. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Asalaamualeykum wa rahmatullah.
Mu ngi noonu kon fii ci Darou Mouhty, gis ngeen kon li nga xamante ne noonee la jeunesse bi gàttangoo kii di Ousmane Sonko. Gis ngeen noonee nga xamante ne noonu la mbooloo mi daal di takkoo itam fii ci Darou Mouhty. Waaye itam dégg ngeen kàddu yi nga xamante ne moom Ousmane Sonko moom la fi daal di yëkkati. Kon moo ngi noonu mbokk yi, jamono ji nag buñ fi jógee fa ñu jëm mooy ca Mbàkke, buñ fi jógee fa ñuy jëm mooy ca meeting ba nga xamante ne moom la ñu war a jeexalee bésu tey bi foofu ca Mbàkke. Kon moo ngi noonu mbokk yi. Moo ngi noonu kon mbokk yi, Darou Mouhty la. Moo ngi noonu mbokk yi, kon ñoo ko gisandoo. Li moo nekkoon état bu Darou Mouhty, kon li moo nekkoon li nga xamante ne.
Rey leen mama dee Sonko julee ma doog a dem ngir Yàlla. Rey leen mama dee Sonko julee ma doog a dem ngir Yàlla. Benn moo rey leen mama dee Sonko julee ma doog a dem ngir Yàlla.
Voilà, kon moo ngi noonu mbokk yi, Darou Mouhty la. Moo ngi noonu mbokk yi, yéen a ngi gis li nga xamante ne moom moo di mbooloo mi fii centre commercial la. Gis ngeen noonee nga xamante ne noonee la ndaw ñi takkoo fii. Ñu ngi buntu këru Modou Diagne Fada jamono ji. Fii ñu toll fii la ñu songee woon kii di Cheikh Bara Ndiaye ak ki nga xamante ne moom moo di Mara Niass. Fii ci pharmacie bi fii la lépp xewee woon. Kon moo ngi noonu, moo ngi noonu kon mbokk yi. Non, bul yéeg, moo ngi noonu kon mbokk yi, moo ngi noonu. Comme li ma leen ko waxee, ñu ngi fii ci buntu këru Modou Diagne Fada, nekk ancien ministre, waaye itam moo ngi noonu buntu kër ge ngeen di seen moom mooy buntu këru ki nga xamante ne moom moo di Modou Diagne Fada. Kon moo ngi noonu mbokk yi, moo ngi noonu mbokk yi, Darou Mouhty ngi noonu. Nañ waaj, nañ waaj taxaw bis bi, nañ waaj.